Ba Ousmane Sonko daal di génnaatee weekend bi, xam ngeen ni politique bi saf na sàpp ci mbir yi. Ndeke yoo ba Benno Bokk Yaakaar di yuuxu naan aywa leen dem lafi yi, du ngeen campagne Dakar. Assane Mesere mi sax déggoon naa ma di ko wax naan campagne Dakar moom du ngeen ko def. Ndeke yoo ñoom it Benno am na manque de respect bu ñu def wala manque de dugal li nga xam ne mooy parrainage yi, respecté ko defuñu ko, muy règlement yi ci wàllu góor ak jigéen, góor ak jigéen, waaye ñoom dañoo tegale ñaari jigéen ca diggante 43 ak 44. Ay la yéwén bu ko Déthié Fall saytoo ba gis ko nag, ca la ko woo wax ko Ousmane Sonko. Ñu daal di woote réunion d'urgence, ñu daal di def point de presse, wax nañ ko, yëgal nañ ko askan wi, wane ni ñi leen doon yuuxu naan leen sàccoob booba ndeke ña nga bokk yi fi jàmbur, maanaam daal ñoom it mënuñoo dem ci élection ya. Bàyyi bàyyi Mimi Touré ba ko Ousmane Sonko waxee, Mimi itamit waat na presse bi, def conférence de presse, wane ni ñoom ñooñu leen naan bàyyi bàyyi ndax la ñu jàpp ni du ñu dem, ñoom daal ay la yéwén daañu dem. Ñu jeexalee ko ak ray gi, dinañ ci dikk. Ray gi nga xam ni dafa bari. Gis nañ ko fële ca côté Yoff la xawma Cambérène, gis nañ ko ca Pikine, gis nañ ko ca Diamaguène. Ray gi di am ci maa tey, ray gi di am ci yaama neex ak lu ñu demee. Assane, ci moom lañ koy njëkkee sax, moom ray googule. Déglu ci benn élément boo xam ne bi ñu fàttee soxna soos ci Pikine, am na benn élément ba yoo xam ne suñu mbokk ya nekk fële ca Dakar Buzz jël nañ ko. Après ñu dem seetaan élément bi te dellu si waat.
Maa ngi tudd Fall Abadiane, dëkk fii ci kër gi. Bon, man li ma fekkee, bon, mën naa wax ni fekk mu lu grave wala, parce que dama ñëw am benn grand bu ma woo ne ma kaay kaay nga xool, am na lu xew seen kër quoi. Bi ma ñëwee, ma dugg ci biir multi service bi, après c'est là yéen lu gis femme bi tëdd ci wax quoi. Loolu laa gis quoi, nekkul loo xam ni fee boo xam ne dama ko dund, comprendre, mais li ma gis rek laa mën a wax, voilà. Bon, loolu il faisait presque 22 heures moins, waaw, parce que bi ma jógee xadara sax, parce que man la plupart fii moo femme bi 18 heures day tëj. Bi ma jógee xadaratul juma, bon, ma romb ni ah kii de guddee na tëj, guddee naa tëj tey, sama xel laa ko wax quoi. Après ma daal di romb dem dugg ci gàlle bi toog di connecté wu. Après si lañ ma woo wax ma loolu quoi.
Moo ko fekkee quoi.
Mais yeneen éléments yi dafa demoon.
Mi ngi noonu kon mbokk yi, jaajëfal ko bu baax a baax moom Modou Diouf ak Mohamed Seck. Kooku ngeen doon seetaan nag moom moo yemoon ci mbir mi bi muy doog a am. Boobu information baa ngi bees ci waxtu woowu lañ doon jël si ndaw si foofu la ca Pikine ginnaaw bi ñu jëlee bakkanam. Information yi nag bi mu gën a avancé, suñu takk der ak seen xereñteef ñu dem ba trouver ni ay la yéwén waa ji ko faat sax collègue am la. Lu tax jabaram moo doon ngénte wala boog jabaram la ñu war a ngénte, yëfi dëgër ci xibaar yi ñu jot nee na mu daal di dem daal di faat ndaw si, jël alal ja, jël na fa lu tollook 3 millions. Ba ñu demee di def kii ca kër ga gi fekk nañ fa 2 millions. Est-ce que noonu yi népp la demee? Xëy na lu xibaar yi gën a dem dana gën a leer, waaye lu mu ci mën a doon daal Assane, rey bu ñaaw lañ ko rey, fekk ko ci place am, ci bërëbu liggéeykaayam rey. Weekend bi rey bi bari na. Lan mooy solution bi ko fi mën a jëlee ndax ñi naan insécurité?
Waaw, insécurité de am na, mais bu dee femme bii nga xamante ni rey nañ ko, du mbirum insécurité pour réew mi. Maanaam du mbirum yoon wala du mbirum police. Mënuñ ci lu bari.
Waaw.
Ndax ñi nga xam ne ñi ngi seen bërëbu liggéeyukaay di fa liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg. Ka nga xamante ni moom place liggéeyukaay ba, moom moo war na wut ab gardien boo xamante ni bu déggee coow moo mën a dem àtte. Mais loolu moom yoonu takk der yi man pour man mënu ci lu bari, sécurité it mënu ci lu bari. Kon moo war a wut ab gardien teg fa, wut caméra surveillance teg fa, ndax ab ay millions fay dugg. Ay millions nag fu muy dugg da ngaa war a jël sécurité bu doy teg foofa. Kon responsabilité bi.
Ñaata yoon la gars yi ñëw yeewu gardien jël la fa ne wala ñu rey
Su boobaa ñu xam ne wasul na àq. Te boobaa rey mën naa bañ a am loolu sax yaa 4-4 bee koy def, mais lii place la ay millions di fa dugg, jigéen nga bàyyi ko fa xaalis ba. Wax dëgg Yàlla nag sécurité ba waroon naa mën a mat sëkk. Waaw, beneen bi nga xamante ni amaat naat si mbirum sécurité ñi ñuy rey, rey bi bari na trop, waaye looloo gouvernement bi war nañ see mën a jël ay matukaay. Comme ni ñu doon def si couvre-feu bi. Wàcce police yi ñuy taxaala si mbedd yi.
Waaw.
Di fa fanaan si mbedd yi, di yendu si mbedd mi. Police yi suba ngoon guddeeg bëccëg 2 mètre yoo daw war ngaa dem tël ab police.
Parce que ñu ngi ci camp yi.
Waaw, nañ génn, il faut ñu génn police yi wàcc leen si dëkk bi. Mais man bu ma gisee bu ñu nee sécurité am na, kaw tëli bi la nga leen di gis, te kaw tëli bi kenn du si def toj toj, kenn du si def njaaxum. Ah, mosoo gis kuñ ne dañ kaw tëli bi lañ gars yi si mbedd yi lañ nekk, si ruq yi. Mbedd boo dugg jaaykat yàmbaa yaa nga fa, mbedd boo dugg agresseur yaa nga fa, ña nga toog jàpp seen bopp. Gars yi dañoo ne dañ leen a ragal. Il faut que ñu jël si indi matukaay dugg si biir dëkk bi te bàyyi buñ rayee kenn nit Ñu policiers yi jóg, ñu dëgg wër ramasse mi su seen yoon nekk ak su seen yoon nekkul. 3 fan ñu naan raafal. Bu 3 fan yi jeexee ñu tëddaat jàppaat seen bopp. Sécurité amul 3 fan, sécurité totale moo war a am si dëkku Sénégal. Voilà.
Comme couvre-feu ba nam demee woon.
Voilà, total moo war a am, waaye raafal 3 fan loolu du yoon.
Ayca, jaajëf Alaaji. Rey gi de dafa takkarnaase, mu ngi mel ni BSD la, vendredi, samedi, dimanche bu ci nekk Sénégal ñàkk benn bakkan ci loo xam ne daanaka ni daal luy doy waar la, muy daal maa tey ay xeexoo, ay xaalis, ay agressé yu mel noonu.
Waaw, d'abord ñi ngi jaal ñi nga xamante ne bi jóge nañ fi seen ak njaboot. Di ñaan sunu borom mu may leen xolu muñ.
Amin.
Parce que metti na lool lool lool, yépp a metti. Waaye nag bi ci gën a doy waar, gën cee naqari tamit nit ñi, yëngal xol yi, mooy ndaw si nga xam ne faat nañ ko ci Pikine. Bi ñu laajee waa ji li tax nga faat ko, muy ab ngénte loo xam ni waroon na koo def, pression bi nekk ci kawam tax mu daa dee dem faat nit pour jël alal ji nga xam ne moom la fa nekk.
Est-ce que sosalul jabar ji sax?
Ginnaaw bi nga xam ne.
Ma ne est-ce que sosalul jabar ji sax?
Est-ce que sosalul jabar ji?
Sosalul, waaw. Sama jabar ma teg pression ma dem rey nit jël alal.
Waaw, loolu yëpp mën na ne, parce que jigéen ñi moom ku ne xam na ne bu ñu amee xew, pression bu ne mën nañu ko teg, daanaka ñoom ak ay xale yu ndaw ñoo ne. Mais nag dafa nit ki ak pression bu ñu mën a teg ci yow, loolu du excuse. Loolu warta tax nga def jëf ju mel nii. Jëf ji mu def, bëgg a bëggal ji jigéen, topp su waxi jigéen, ñu teg la pression ba tax nga ne da ngay dem di faat nit.
Wallaay.
Loolu vraiment dafa kii ak anamu reyin wi. Muy rey bu sadik boo xamante bi def na ko di toll ak 37 coups de couteau nga dóor ko nit.
Wallaay.
Loolu vraiment mbir la moo xamante ne bi mbir mu doy waar la. Insécurité bi nag di lëmbee ci réew mi. Waaw, léegi man damay dégg sax gars yi ñu ne waaw, gis nga insécurité baa ngi nii ci dëkk bi. Doo dégg opposition, doo dégg pouvoir, ku ne di ci wax. Ma ne waaw, mais vraiment opposition mënuñu lu dul wax. Ki ñu jox lépp kañ moom la ñu war a wax ne moom moo léegi lu ñu ci laaxaalee opposition, c'est que Sénégal.
Ah, opposition pour ñu dénoncer.
Waaw, mais c'est que am na loo xam ne soxla wut a dénoncer.
Parce que ñoom it ñoom it nag mënuñoo toog rek di daal président Macky Sall Alaaji.
Xam nga xam nga xam nga li am solo. Opposition mënuñu ci lu dul lii nga mën. Muy wax.
Muy lan?
Loolu rek lañ ci man.
Ah, bu dee dogal yi nag.
Mais dafa am foo xam ni ay dogal la yoo xam ni dafa am ñu ko war a jël. Bërki démb dama gis Ousmane Sonko dal ci kaw kii société civile bi.
Civil, waaw.
Ma xëy lal ci lendemain bi ki nga xam ni kii moom la ñuy wax ministre de l'intérieur daal di taxaw di défendre société civile boobu. Loolu yitteel na ko.
Waaw.
Kon moom dafa gën a sax dugal société civile bi ci li ñu wax ne yenn ci société civile bi dañ leen di ger. Te yow lañ tuuma, yéen lañ tuumaal li yéen leen di ger, yow nga ñëw di ko défendre, di leen défendre. Léegi depuis que ñuy wax ci wàllu insécurité bi, ministre de l'intérieur man boog xaw ma, peut-être mën na am wax na feneen, mais man boog man déggaguma fu mu ci waxee.
Waaw. Fu mu ci waxee daal, waaw.
Loolu nag nekk loo xamante ni bii lii moo gën a yitteel askan wi, parce que lii askan wi yépp la soxal. Du dëgg. Xam nga ñun nag Sénégal, ASMSR wax na léegi lu am solo.
Waaw.
Li tax dara du sotti, maanaam dañuy teel a bàyyeeku. Tey jii dinañ wax ne dinañ jël, dinañ defaat sécurité. Léegi nga gis gars yi def patrouille, commencé ramasse. Mais buñ ko defee tuuti ñu bàyyi.
Commencé nañ ko sax.
Waaw, ci bàyyeeku lañ jëmaat ci kanam tuuti.
Police ak gendarmerie lëkkaloo nañ démb def benn opération.
Sénégalais ci lu bari lu mel noonu, sénégalais mooy koo xamante ni kii tey mooy jël xaalisam dem jënd ji garab sax, ne la jaay ma garab bi, ñu jënd garab bi ba pare, bu ko defee 2 fan arrêté garab ba, du ko continuer.
Si.
Maanaam dañuy ta da nga koy jënd. Ñu ne la yow lii kat nii nga koy defee, mais boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, dakkal nga ko daanaka. Boo defu ndànk sax doo ko continuer. Bu ko defee lam la waroon a jariñ sax peut-être mën na la ko bañ a jariñ. Lii tam ci lu yu bari dañuy bàyyeeku. Bàyyeeku boobu nag mooy li nga xam ne mooy lu warut. C'est que dañu war a teg mbir moo xamante ni bi comme ni ñu xëyee policiers yi daal dem taxaw circulation, noonu la ñu war a xëyee mu am ñoo xam ni tout le temps lii mooy seen liggéey. Comprendre nga, pour sécuriser nit ñi. Loolu mooy li nga xam ni moom mooy dëgg. Mais fi mu toll nii tey,
Waaw.
lii xew nii dafa doy waar. Te leneen li am sooy bi, wax dëgg fa Yàlla, sunu boroom gënuñu ko Xam doomu aadama, Yàllaa ñu bind.
Waaw Alaaji.
Moo ñu gën a xam ñun ñooy ñan. Am na ñoo xam nag dañuy toog fa ñu toog, bu ñu waxee ne ku rey nit nañ ko rey, ñaan non, rey nit ñu rey ko, loolu du solution, peine de mort, non non non, loolu du solution quand même, il faut ñu jéem a xool def nii def naa, comprendre nga, dañooy rey sa jabar wala ñu rey sa doom.
Wallaay wallaay.
Gis nga, ku rey nit dañ laa war a faat. C'est que man loolu laa gëm quoi, amut ay jàddal koñ ak jàddal fii, ku rey nit dañ laa war a rey, Yàlla loolu la wax.
Xati.
Amul leneen. Mais lu tax ñu lay jël di la teg fële ngay xatal kaso bi di lekk ceeb?
Bilaay.
Ah, ñu naan kii ak loolu, léeg-léeg ñu yow sax naan suuruma.
Waaw, dëgg.
Ñoo dàq nekk ci kaso bi naan ceeb yi tey kii ah ñun añuñu.
Ak di grève naan nekk daa
Ah, ceeb yow dañ laa war a faat.
Waaw, vraiment.
Waroo fee nekkat di dank ak kii. Dajale leen publiquement, ndax waa ji xam nga ni buñ ko tegoon.
Jamate comme ni mu jamee kii.
Jamate ko 37 coups de couteau. Mais bu boobaa, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi même bu fekkee ne indiwut kële, mais xol dana sedd. Nit ñi dinañ ah voilà, lii de vraiment def nañ li nga xamante ni bii mooy li sunu borom digle. Te it loolu bés bu amoon, gars yi ñoom ñii di rey kenn ragal kenn, ñëpp kenn bëggul ñu rey la. Maa ngi gis sànq rek ku jamoon nit paaka léegi.
Waaw.
Assane mi envoyé ma ko, jam nit paaka ci kii bi, gars yi jàpp ko naan xoole paaka bi la ko jame ko bàyyi ma ngay xiin xiini. Bëggut ku ko rey.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg la mu def, bëggut kenn def ko ko. Donc il faut que loolu ci seen loolu ñu indi ko.
D'accord.
Waaw, vraiment.
Mais bu dee ci côté bet, Mor Niang Mbacké Bari tey defaloon nañu reportage bu am solo. Wax na ci côté làmb ji, xam nga yàgg nañ koo wax. Mais da ngay jaaxle làmb ji liñ ci investir ci xaalis. Mbër mi Eumeu Sène defe naa wax na ci élément bi. Lancé na message bu ama am solo, muy kii agressé di jox yaayam. Kooku est-ce que sax bëgg na jox yaayam alal ju baax? Yooyu itamit, est-ce que du côté làmb ji itamit CNG wala boog promoteur yi war nañoo xoolaat loolu bu baax a baax, ndax mbër muy préparé ay supporters nekk seen biir ba rayante seen biir, est-ce que loolu itamit waruñ cee jóg?
Waaw, loolu moom ba tey gouvernement bi moo si war a jël ay matukaay rek.
Làmb ji.
Waaw, ndax promoteurs yi dañuy wutub xaalis.
Waaw.
Seen seet dañuy toog di xool lu ñu la daggee, ndax boo dee xool làmb ñoom Baye Mandione ji, ñoom Serko nangu nañ seeni licence.
Ñoom ñaar.
Téye ko ba pare dagg leen lu ne ñu def leen ko.
Ah bon?
Yooyu yëpp it pour wutub xaalis la rek. Léegi nag promoteur bi tëgg. Xalal bu fekkee làmb ji jeex na technopole ba si station bi, foofu jàmm mën na faa am. Mais mbër yi nga xam ne war a ñibbi ba Fass.
Waaw.
Supporters yi àndandoo ba Fass, ku ñu romb nangu sa yëf. Nangu sa yëf ba Fass, ñi war a yëgg si Kambaaw.
Di kar oto yi.
Waaw, fu nangu yooyu yëpp ñu nangu, ñoom daal li wër arène bi rek la ñuy garder, ak promoteurs yi bu ñu génnee ak borom daraja yi bu ñu génnee. Léegi bàyyi léegi ñan ñoo tax agresseurs yi mënuñoo kar oto yu rafet yi, borom 4x4 yi, borom grand boubou yi.
Ah déet, kar nag baaxul.
Non non, moo tax.
Ah déet, buñ ci kar kenn.
Xam nga ni nga gis ministre de l'intérieur génn si làmb ji, ñun moom lañ tudd drapeau, nga ni xës si kawam, nangu lam yor, nangu téléphone ya daw. Léegi sécurité am.
Ministre de l'intérieur.
Waaw. Ñi tudd drapeau yi nañu xool.
Yow ministre de l'intérieur ñi force bi muy àndal, force de l'ordre yi muy àndal, sécurité bi muy àndal.
Kon Agresseur ñoo tay ñi ñu agressé.
Ah.
Ah waaw, agresseur day jege borom fetal, agresseur du jege borom fetal, du jege borom.
Léegi daal nañ bàyyi ñun néew gi doole yi nga xamante ni dañuy liggéey faye suñ salaire di dem. Xam nga yow sama enveloppe bi nga fi tudd sax, mais heureusement du dem si kii bi la jëm, si Wave ba wala Orange Money ba. Ndax fi nekk nii gis nga ko na saa jot na de fu muy aw. Mais heureusement man moom dama koy dugal si sama compte Orange Money wala Wave. Ku ma carte ma way.
Bu fi tuddati Bu fi tuddati transfert boobu.
Non, bu leen
Kon ma def ko si KP.
Booy denc denc demal ci KP. Yow réseau bu bon boobu ngay wax, bu ko fi tuddati de.
KP.
Waaw, léegi naa ko dugal si KP.
Réseau boobu nga xam ne sàcc yu bon yooyu.
KP ah KP.
KP daal boo dee dugal, demal nga denc ko foofu.
Waaw, léegi Kii ma application bi.
Waaw, KP bu ñu génnee saa dina la expliquer.
Téléchargé ma application bi ma denc ko ci.
Waaw, ñoom sponsor lañ sax ci émission bi, seen kii bi ñoo pareegul, mais buñ paree dina commencé daw. Bu fi tuddati transfert bu bon boobu de.
Waaw, bu ñëwee ma denc ko.
Transfert bu bon boobu.
Mi ngi lay mi ngi siy génne nag.
Arnaqueur yu bon yooyu.
Mi ngi si.
Alaaji, kon mu mel ni làmb ji itamit Eumeu Sène wax na ko ci élément bi ñu Mor ñaa jëlal, war nañ ko dawal sax, mais xam naa jafe-jafe élément la, moom lañ dawal sànq ci rajo bi. Mu mel ni làmb ji itamit ñu ngi jooy, parce que Mor ñaa nee na insécurité totale moo am ci làmb ji.
Waaw, loolu moom feeñ na moom, làmb moom. Nit ñi gis nañ ni làmb ak football ak Sénégal daal même public yi la. Ñiy dem làmb ji ñooy dem football, ñooy dem fële. Bu ñu paree it nawetaan yaa ngi nii, bu ñu paree. Agression boobu day commencé continuer di am. Maanaam insécurité bi moom dafa am ci dëkk bi moom. Carrément moom dafa am lépp loo xamante ni bi. Donc loolu nag ñoom ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci ni ñu war a encadrer yëf yi, ñoom ñoo ci war a taxaw. Jéem a fexe noo xamante ni bi yu mel noonu di am. Xam nga tey ji, xaw ma ñu ngi ko tuddee simol lañ ko tuddee, je ne sais pas.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee ne booy dañuy ànd Dajaloo def mbooloo.
Ful.
Lu ñu dajale ful bi, lu ñu dajale, lu ñu dajal nangu li ngeen yor. Xam nga.
Waaw.
Maanaam bu Sénégal gañee ñu def ko, bu làmb amee ñu def ko, maanaam fu kii am rek def nañ ko. Loolu nag dafa am da pour tamit de indi ci am réew sécurité.
Ñu koy tànn biir gu
Li ci njëkk mooy aussi tamit fexe ndaw ñi am occupation, am liggéey.
Si.
Mais ndaw ñi dañoo amuti liggéey. Te loolu tamit li ko waral mooy sunu état yi dañoo liggéeyut pour ndaw ñi. Ñoom fu ñu soxlaa ndaw ñi rek mooy bu ñu wax ndaw ñi bu leen génn, bu leen xeex, bu leen def nii, ñoom ñuy politique nekk ci li ñu ne. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax. Waaw, ku bëgg a ñax ñu xale yi bu leen génn, bu leen def nii, bu leen def nii, xale yi bu ñu génn fii rek génn fee.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xamante ni Waaw.
Ñu ngi leen bàyyi ñuy rayante fee. Waaye nangu ñu leen bàyyi ñu ñaxtu seen
Waaw, voilà, nangu ñu bàyyi pour ñu ñëw ñaxtu yëf yi. Comprendre nga, maanaam bu fekkee ne xale yi liggéeyuñ, parce que yooyu yëpp moo indi insécurité bi. Ah, insécurité bi ñuy wax nii yëpp tey, xale yi bu ñu amoon occupation di liggéey di gagner xaalis, di nga gis koñ yu bari yoo xam ne amatuñu jotu toog bay taxaw di tux yàmbaak di def lool. Parce que am na zone yu bari yoo xamante ni bii da ngay gis ni agression bi demeewu fa noonu. C'est parce que lan, ñooñu seen doom yi peut-être ñi ngi ci benn rang social boo xam ne bokkut ak ñële. Comprendre nga? Ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci banlieue yeeg dëkk ci kii bi, ñun ñooy d'abord, ñun ñoo gën a sonn, ñooy si biir tamit li nga xam ne mooy agression yi ni mu gën a grave Foofu la gën a amee.
Bu làmb amee ngay wiiri. Wallaay wallaay.
Comprendre nga? Ñooy dem làmb, ñooy def lii, ñooy def lële. Yooyu yëpp nag li ko waral mooy état bi ci boppam dafa war a wut politique boo xamante ni bii dinañ fexe ndaw ñi am ay liggéey yu jaar ci yoon. Mais fii dañu dem ba réew mi espoir moo fi amatut, yaakaar moo fi amatut.
Dëgg la.
Xam nga, te nag gis nga yaakaar lu koy juddloo, c'est très important. Que démb dama gis benn vidéo, xam nga yaa ma ko xam nga ci kii bi laa ko gis. Ay gars di liggéey di gas fële ci Casamance, di gas pax yeeg yooyu. Waa ji daan ne ko bon, li ngeen di def ndax Casamance? Waa ji ne defuñu ko ngir Casamance de. Mu ne ko parce que bu ñu ko président Macky Sall santoon duñ ko def.
Waaw.
Lii ñuy def ngir Sonko la. Est-ce que xam nga li ma la wax? Maanaam yaakaar a tax mu jaral leen. Même buñ soxlawuñ ci fay, soxlawuñ ci dara, soxlawuñ ci leneen. Mais ñi ngi def dara, c'est parce que am nañ ci benn nit yaakaar. C'est très important.
Macha Allah.
Donc yaakaar googu nag moom moo amatul ci réew mi. Ba nit ñi dañuy gis yow da ngay dem di jàng ji, romb ñoo xamante ni bi ñi ngi yor ay diplôme yu dul jeex, toog di naan ataaya. Mais yow mi jàng sax découragé nga.
Wallaay wallaay.
Parce que da nga naan bu ma jàngee pare man ak grand yi ñoo yem.
Wallaay.
Donc loolu c'est grave quand même.
Ok, Vieux Badiane nee na la police c'est pour les opposants, d'accord nga ci? Maanaam nee na daal police pour opposants yi la, d'accord?
pour Opposition yooyu waaw.
D'accord.
Waaw, loolu moom xam-xam la.
Ah, ne ko maa ngi si xalaat.
Waaw, police bi moom fi mu toll nii moom.
Léegi la nga ci xalaat?
Ne ko maa ngi si xalaat.
Waaw.
Waaw, maa ngi si xalaat.
Waaw, Alaaji, yow d'accord.
Non, li mu wax xam-xam la. En tout cas saa yu opposition bi jógee pour def dara, ñu gis ni policiers yi doy nañ.
Keroog vendredi bii passé.
Policiers yi moom.
Fa ma jógee xoolal géej gi ba Walfadjri fii Rond point boo jaar kaw passerelle yi.
mbiru opposition moom doy na. Waaw.
Policiers yi ak gendarme yi ñu ngi.
Police moom bu dee pour opposition bi moom policiers yi doy nañ, waaye bu dee pour agresseurs yi moom police yi manqué na.
Macha Allah.
Jaaxal na ma de.
Ayca.
Waaw, loolu de.
Jaajëf.
Loolu sax jaroon na jouer benn caricature, jël Barthélemy mu jaar ne le policier yëpp topp ko, jël agresseur bu yor jaasi bu ah agresseur la garaaw. Loolu la.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëf. Kon jërëjëf Vieux Badiane ak gars yi na ci commentaire yi, des fois dañuy joxe ay idées yu ama am solo. Nee na daal police pour opposants yi la, waaye nag wax dëgg Yàlla dafa war a nekk pour bandi yi daal. Modou, léegi ñu ànd dem déglu ji Ousmane Sonko ak Mimi Touré. Toj nañ internet bi ci weekend bi ñu génn daal ci ay mbir. Gis naa nag humour, mbalagante ak yeneen yu ni mel. Ñu dem déglu ci as toq te dellu si waat.
Tata Mimi doo campagne, bàyyi bàyyi ba beneen. Loolu la firnde te gisuma lu ko mun a.
Kon nag tonton xale yi, there is no bye bye Mimi, there might be a bye bye Ousmane.
Mi ngi noonu ci diggante ñoom ñaar, ginnaaw bi nga xam ni Déthié, wax dëgg Yàlla, Déthié defe naa ne am na ñu bari ñu mu njuuy, parce que ñu bari doon nañ ko xarab moom ak Khalifa, di wax ni sax mooma du ma dàq seen xalaat nag, mais bu ñu gisee li Sonko wax dafay mel ni kon am na sabotage gu amoon, mën nañ ko bañ a jiiñ. Muy ba mu demee saytu, nee na fa la yendu, añul, sonn ba lux mbóot ba lijjante ba gis ñaari tur yu tegaloo di ay jigéen yu Benno Bokk Yaakaar dugal seeni liste. Mu ne ay li yéwén ñi ko respecté wuñu nekke parrainage bi, mu daal di woo Ousmane Sonko. Bi mu ko wooyee, Sonko daal di def réunion daar daar, ñu daal di wax journaliste yi que xamal leen àdduna bi ni ndekke Benno Bokk Yaakaar ñu doon wax naan du ngeen bokk, ñoom it mënuñoo bokk parce que respecté wuñ parité bi.
Nan nga jàngatee Benno bi doon yuuxu Yewwi, ndeke yoo ay la yéwén moom tamit du bokk ci élection yi, ndax Sonko nee na leen bàyyi bàyyi ba déwén ak jàmm, du ngeen campagne?
Waaw, li ma si jàngat mooy ñoom ñaar ñëpp bàyyi bàyyi, duñu campagne.
Lu tax?
Benn.
Waaw.
Maa ngi see ñëw. Beneen bi, Déthié Fall, gars yi dañoo jàppoon ak lëg dénk ko ko.
Kan?
Moom Déthié Fall.
Waaw.
Muy xoole ba lëgg rëcc ko.
Waaw.
Gars yi toog fas ci seeni loxo, mu ni ah gin fa ma jàppaat ko.
Waaw.
Di daw di kër di kër, daw dugg si àll ba jàppaat.
Waaw.
Indi jox leen.
Waaw.
Waaw, fekkoon am na nu gars yi doxalee, mën naa taayee dàqaat, mais ni gars yi doxalee moo tax mu tegaat bakkanam si taabal ji ba indi lu mu leen lu mu li mu teg si taabal ji, neen lii laa teg si taabal ji.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko, kàddu yi nga xamante ni maa ngi koy xaar ci moom, te xam naa ne dina ma dégg te dina jëfe li ma ko wax. Bu dee Sénégal a ko ñor moom Ousmane Sonko, bu dee dëgg ko ñor moom Ousmane Sonko, na taxaw mu def discours. Mu ni élection yi Yewwi Askan Wi mënuñu cee dem.
Lu tax?
Benno Bokk Yaakaar mënuñu see dem.
Lu tax? Def nañu recours.
Te élection yi wurut a def recours.
Lu tax?
Dañoo juum ñaari yoon. Ñuy def ay recours, def nañ erreur ñaari yoon, mu d'accord nañ def nañ erreur. Na taxaw mu ni Yewwi Askan Wi mënut a dem si élection yi, Benno Bokk Yaakaar mënuñoo dem si élection yi.
Benno ñoom nee na dañuy dem.
Waaw, Ousmane laa wax de, man si Ousmane laay wax. Moom si boppam li may xaar ci moom mu ni Yewwi Askan Wi mënut a dem si élection yi, Benno Bokk Yaakaar mënut a dem si élection yi, te élection yi kenn du ko dàq, day am. Ndax bu fekkee ñun def nañ erreur toog nañ, ñee def nañ erreur toog nañ, mais ñun dong duñ ay sénégalais te nekkuñu fi. Ñi nga xamante ni Yàlla dogal na teg nañ ko sa dëgg, teg ko sa yoon te juumuñu, nañ leen bàyyi ñoom ñu dem, lu ñu am jël. Bu ko defee loolu laay xaar ci moom, mu taxaw gar bakkanam jàpp si élection yi ba buñ ko dàq, ndax élection yi bu ñu ko dàqee fii ba 2024, élection mën naa bañ a am, te bu boobaat bu élection amee 2024 dañ koy dàqaat élection yu mag ya.
D'accord.
Kon ñii buñ leen may fu ñuy jafandu, ñoom Yewwi Askan bu ñu defee recours ñu dàq ko, te tey bu ñu demee bañ ni ginnaaw Yewwi Askan Wi jàllut ak Benno Bokk Yaakaar, kon nañ ko éliminer. Ñoom ñaar ñooñu duñ ay Ñoom Pape Djibril ak ñi jot a jàll ñëpp nañ leen xool ñu jàll.
Kon ñu bàyyi daal ñoom Pape Djibril ak ñoom. D'accord.
Donte boobaa nag président Macky Sall mën na saa am ndam, ndax mën naa dem ba jënd ay kii, ay député.
Lu ñu ay député yor ma tam di jënd ay député, mel ni kuy jënd xar, maanaam du dugg ci dara gi di tànn daal. Ah, loolu nga bëgg a wax. Kon Macky Sall day jënd ay député. Alaaji, bu ñu teel a ree di ko fii, c'est-à-dire li nga bëgg a leeral mooy bu ñu ñëwee élection jeex, Macky Sall mën naa jëlaat ay male di jëndi député comme ni muy jëndee ay maire.
Waaw, président Macky Sall, bu gaa yi dëggalee seen bopp, waa Yewwi Askan Wi dox si dëgg ni wax dëgg Yàlla mënuñoo dem, waaye yéen mënu leen a dem. Ñoom ñu ànd toog, président Macky Sall du dem, mais mën naa demaat ba am majorité si assemblée bi.
Ndax day jëndi député.
Yàlla baal.
Waaw, loolu de am na lu muy wane de. Kon daal président aw ay maletam la yor, bu ñu sukkandikoo ci Assane. Ni daal mën naa dem jëndi député comme ni muy jëndee ay maire.
Waaw.
Am na ku commentaire nee na ndax garab yi am na foofu la ca Napoli ca Italie. Léegi da ngay woote ci numéro yooyu di affiché, boo xoolee ci bas d'écran bi. Am na ku ñuy wax Assane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye. Soo leen wooyee ñoom ñaar, koo ci woo rek nga laaj ko, incha Allah foo mën a nekk ci biir Italie dinañ la ko livrer, incha Allahu rabbi. Jaajëf Alaaji. Assane de li mu waxee dafa mel ni président ñàkk a demam amul problème, parce que mën naa toog fas say loxo bu gaa yi demee élection ba pare mu yor ay maletam dugg ci biir dara gi di xool xar yu suur rek ak xar yi nga xam ne mat nam tabaski. Noo jàngatee liste Yewwi ak Benno bi nga xam ne ku nekk yaa ngi naan sa morom bàyyi bàyyi?
Waa, xam nga li Assane wax non seulement xorom na, mais aussi tamit Non, parce que loolu ci jëmmi boppam, boo deful ndànk, parce que xam nga bu doon opposition bi wóolu nañ ñëpp ni opposition la, bu boobaa lii Assane wax mën na ne.
Waaw. Jar naa bàyyi xel. Bu doon ñëpp opposition.
Bu doon ñëpp opposition lañ.
Waaw.
Mais bu fekkee ne da ngaa créer ñaari APR ba ñetti APR, bu fekkente ni benn APR bi ñu jàpp ni mooy APR fekk na nekk na yeneen APR, bu boobaa wóorut pour nga bàyyee ko yëf yi noonu.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Am na loo xamante ni bi tey te man jàpp naa ni ragal naa yeneeni APR am yudut bi ñu xam, parce que doxalinu ñeneen ñi nga xam ni moom la ñu gis.
Waaw. Waaw.
Est-ce que tey buñ ñëwoon APR sacrifié wu na daal di d'accord ne moom dematut, mais fekk na beneen APR a nga fa Boo xamante ni bii bu ñëwee mën na gën a garaaw sax, parce que nit ñi mën nañoo jàpp ni kii kat Ab opposition la ba noppi nag mu ne mu ñëw ëllëg daganal ñu ëllëg projet de loi bu ñëw ñu dugg daganal ko.
ab opposition la. Fekk daa.
Yaa ngi dégg.
Fekkee ñu doon bañ.
Te fekk ne dañ leen di tuddee kii, fekk ne dañ leen a defar ba créer leen, comprendre nga?
D'accord, maintenant.
Donc loolu je sais que ni bon, président Macky Sall am na ñu mu àndaloon démb ak bërki démb ñoo xamante ni fi mu toll nii peut-être bëgg na tàqalikook ñoom, xamul nu ñuy tàqalikook ñoom, mais mën nañu créer leneen. Ah, donc man moo tax loolu moom du ma ko wax. Ah, man moom du ma ko wax. Man li ma gëm fii, benn opposition moo fi am.
Waaw.
Muy camp wu Yewwi. Man loolu mooy lu mais.
Ah kay, ñeneen ñi ngi fi. Mais ñeneen ñi ngi fi.
Waaw, mais li ma gëm man laa wax.
Waaw, mais am na ñeneen ñu fi ne, Alaaji.
Waaw, loolu mën nga ko gëm yow.
Parce que am nañ signature, ñaata parrainage
Waaw, mais loolu mën nga ko gëm yow, man laa wax, man de ma part personnelle.
Mais kon li nga bëgg wax mooy ñoom ñaar bu ñu toogee kon élection du am.
Waaw, man dama gëm ni ñaar ñii ñoom ñooy jàkkaarloo, mooy ñii nekk ci pouvoir bi mooy ñan?
Kon neel élection du am, Alaaji.
Macky Sall male.
Kon neel élection du am.
Yaay non, c'est que dama ne man li ma gëm laa wax. Dama gëm dama gëm ni nag Yewwi nag bu ñu nangu ñu di leen bëmax ci fii Assane expliqué sànq.
Waaw, mais li nga gëm ni tey bu amee élection mënul am.
Foofu lañ jëm de.
Parce que bés bu ñu leen fa bëmaxee bañ ne waaw, donc léegi comme que ñii ñëpp nekkuñu ci dëgg, donc il faut qu'on élimine, bon, ñii mënuñoo dem élection parce que dañoo juum fii, ab bennoo ne may mënuma dem élection.
Est-ce que du sax ñoom ñoo ko tey?
Yewwi ne musuma dem élection.
Parce que Benno nan la mën a cuunee?
Lu ne
Benno nan la mën a cuunee moom itam ba def lii?
Lu ne mën na ne.
Affaire yi am na lees waxul de.
Parce que nag attention, xam nga réew mi, gars yi dañ ñoo tëgg wëndeel a tëgg wëndeel ba tax léegi fi mu toll nii lépp lu ñu doxal, xam nga réew mi dafa toll foo xam ne même sax mën nañoo nekk ci seen logique juum. Yaa ngi dégg?
Man nag gaw ma ne juum la.
Mais nit ñi ne est-ce que juum juum lu wuñ? C'est que réew mee demee noonu, maanaam léegi dafa amatul leen loo xam ne wii nit ñi mën nañ koo gëm directement.
Li ba pare lu tax ñu dem di vérifier waat dëcc dem di xool ba gis 43 44.
Ak lu ko wan.
Waaw.
Affaire yi de ça
Ak lu ko wan, kaay xool fii, kaay xool dénoncé.
Xam nga en tout cas daal
affaire yi lëf la de.
Ana waa PDS yi, waa PDS.
li may wax daal mooy Yewwi moom loolu moom bu ñu ko nangu.
Ah, buñ ko nanguwul nag doxuñu démocratie.
Loolu moom loolu moom bu ñu ko nangu.
Ndax fii kat bañ ko waree bañ dafa ginnaaw ni Yàlla dogal na lii la
Non non non, mais
Bu ñu ko nangu
am son yi.
nag Alaaji itam surprise mën naa
tey, bu ñu ko nangu, parce que man daal
Non, par force dañ ko war a nangu son yi.
am, surprise mën naa am bu ñu buggaan ñu nangul ko recours am, nangul Yewwi recours am, Bennoo nangul seen recours, mais ñu bàyyi leen ñu dem.
Ñoom it ñu dem loola bu boobaa réew mi su noonu su boobaa ñoom ñaar ñi am defet moo tax ñu nangul ñee.
Déedéet.
Déedéet, ñoom ñaar ñi am defet nañ lafu ji rek buñ bokk ci élection yi.
Ñaari ñan?
Yeeweeg Nga ni non, Bougane moom def na, Bougane mën naa def recours.
Dangaa fàtte Bugaan. Bugaan moom ne day def recours. Waaw.
Bougane bu defee recours day jàll.
Waaw.
Bu jàllee day dem ensemble.
Bugaan koy fu muy jàlle?
Ensemble la jëm, moom war naa mën a bosam mën a jàll. Mii nag ñii dañoo juum, ñee Bougane dañ ne ko dafa am yu si baaxut, mais ñii dañ ne leen da ngeen a juum, ñi daal dem defaru jiwaat ñëwaat juumaat, waaye Yewwi juum nañ ñaari yoon presque.
Waaw. Waaw.
sooy bu
Loolu ah mënuñoo bokk.
Alaaji.
Li ma gëm daal mooy que mbir mii nga xamante ne bii xew na, am na loo xamante ne bii moom Yewwi bu ñu ko nangu mukk. Parce que ah, damay bañ ay yeneen APR ay bu dee yow man damaa dem élection créer APR 1, APR 2. Yaa ngi dégg?
Ah, ñoo ko yóbbu seen bopp de.
Ñu ne APR bi ñu xam demut, waaye yeneen APR juddu.
Léegi keneen kiy voté foog ni opposition bi lay voté, fekk ma nga ci APR 2.
Opposition la, fekk ma nga ca APR ya. Lu ne mën naa ne de, réew mi moom lu ne mën naa ne.
Ok.
En tout cas daal Yewwi daal nañ fexe ñoom ba dem.
D'accord.
Ba dem.
Waaw.
Xanaa kon ñoom doxuñu si yoon si dëgg.
Nañ fexe daal ba dem ci élection.
Léegi lii mooy loi bi te loi bi mayu leen ñu dem.
Ah, nu ñu demee Alaaji? Mais
Waaw.
Ñu fexe ba dem.
léegi jàpp nga ni
Nañ fexe daal.
Loolu yow yaa ne woon tappale dafi jóge de, loolu ay tappale de.
léegi yow jàpp nga ne Yewwi man léegi parce que Bennoo ñi ngi insister, ñoom nee nañ dañuy dem.
Loolu raay dëng la.
Léegi jàpp nga ne bu ñu demee
Dañuy dem boobu yëpp mën nañoo pëndal rek. Mën nañoo dem ba dernier moment ñu ne waa d'accord nañ léegi, bon, comme que lii ak lii, bon, comme que éliminé ñu justice moo ñu kii, bon, conseil constitutionnel les sept sages wax nañ lii, président génn ne way comme que dogal boobu ni la mën a demee, macha allah, ñu kii ba noppi activé APR 2.
Benn moom bu dee ñoom
Peut-être mën na am ñaari fas, ñaari fas ci course bi te yëguñu ko.
Ñoom it nañ waa Yewwi Askan Wi mën nañ ko. Waa mais boobaa waa Yewwi nañ, bu boobaa waa Yewwi nañ dem ànd jeeg Bougane. Su boobaa waa Yewwi nañ dem jébbalu si Bougane, mën naa nekk ñoom it nañ créé Yewwi 2.
Xam nga affaire yi
Bu boobaa ne waa
waaw.
mën na am yeneen fas ci course bi yu ñu xamut.
Yewwi nañ dem Bougane.
Waaw, parce que de ah
Mais son yi wax ko ne ko boobaa ñoom waa Yewwi nañ dem si Bougane.
Parce que am na fas yoo xam ne gawar yi ko war ñun li tax ñu jekki-jekki rek doon ga ay pur sang dëgg.
Waaw.
ah
Mën a dawal lool.
Waaw.
waaw, ñëw seen lépp nii.
Doy na waar, seen lépp normal.
Waaw.
Ñu xam lépp.
Ma ni
Amuñu benn kii.
bu boobaa waa Yewwi nañ dem ànd jeeg Bougane.
Gawar yi dañ leen a warloo rek waaye warul kiiwuñ.
Waaw.
Kii
Su boobaa ñoom it nañ créé Yewwi 2 dem bokk ak ànd ak Bougane dem ensemble ba tey mën nañoo dem. Waa Yewwi am nañ ñu mën a àndal.
waaw, Bugaan xaaral ba mu jàll, waaw, xaaral ba Bugaan jàll.
Bougane day jàll incha allah.
Bougane def na recours. Léegi daal ñoom it waa Yewwi nañ def ni waa APR, bu waa APR dem ànd jeeg ñee, ñoom it nañ dem ànd jeeg ñee, seen liste yooyu ñu baare ko. Yewwi bu mu dem, bokk benn bokk yaakaar bu mu dem. Loolooy dëgg.
Parce que fi mu ne Alaaji, li nga wax nii daf may fàttali yenn saa ngi gis ci dëkk bi waa ji xaabar xaabar yorub société, ñu naan waa ji nangam.
Waaw.
Fekk la ngay romb, waaw, fekk kii ba ngay romb it moo ko moom. Ah, ok.
Lu ne mën naa ne fii ci dëkk
Parce que gars yi mën nañ nangu daal di après ñu wane grandeur ni léegi dematuñu.
Waaw.
Bu ko defee soo bi mu gisoon benn waa bi xaabar xaabar ci opposition bi di xaacu ko yuux. Mu ni kii ñoo bokk ay idée, fekk APR 2 la.
APR 2 mën Lu ne mën na ci ne.
Kon lu ne mën naa nekk. D'accord.
Man de xam naa ci leen.
Ok.
Am na ñoo xam ne moom suñ demee moom du ma votel kenn, parce que man am na loo xam ne kenn du ma ci dugal. Déedéet, bi ma dalee voté ba nëgë ni ñi may voté ñëpp ngëm-ngëm laay voté, laa leen voté. Musuma votel koo xam ni dama ko votel ni ñi ma votel ñëpp. Su ma la waxoon dinaa votel candidat boo xam di nga ma dégg sax ma wax la candidat boo xam nit ñi dinañ ne kii.
Léegi man lu tax ma ne fii Juma Jeng Jaxate laa voté loon, ñu ni ma ko dem di ma xas.
Waaw.
Naan ma da ngaa ñàkk fayda.
Waaw.
Juma Jeng Jaxate loo ci voté te Juma Jeng Jaxate campagne.
Daa doon sa mbokkum tailleur.
Non, du loolu de. Daa teg programme ci côté tailleur bi ci Ah, wane ni Sénégal lu tax mënuñu développé ci wàllu ñaw.
Mbokkum tailleur rek la woon. Mbokkum tailleur la.
Waaw.
Importe bi moo sonal Sénégal.
Waaw.
Alaaji, lii mu sol ni tey, ki ko ñaw fii la ne. Kii tey boo ko yokkee ay moyens, yokk ko doole. Mais sa waay mën naa ñawal réew bi yëpp. Ma ñawal waa palais, ñawal ñëpp.
Waaw.
Mais dem nga ji bàyyi importe bi muy dugg Sénégal, après yow mi jël sa atelier investir ñaw di taxawaal. Loolu mooy lan moo tax man daal ku ma bokkal programme la, comme li Alaaji wax rek laay voté. Juma Jeng Jaxate nag la ma ci rus la woon mooy daa dem ci bureau am, xamul lu ñuy voté. Loolu ma
De loolu du si dara, ndax loolu ñi nga xamante ni dañ leen a dénk nag, ñoom xamuñu lu ñuy tegalee góor ak jigéen nag, ñoo yam di.
Ay ca
Njuumte la de.